ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Mais nag duñ dem ba jeexal bàyyi te duñ wax ci li nga xamante ne bi mooy empereur bi dafa jël avance Albourakh wala.
Empereur bi jëlagul avance, da nga ko bëgg a jox avance.
Ah, ma dégg na jël na avance Albourakh.
Waaw, empereur bi moom jël na avance, mu ngi avance bi toog di xaar adversaire. Actuellement nag amagul adversaire, ñu ngi koy wutal, mais adversaire yombul. Actuellement combat lamb ji dafa xaw a tëju tuuti. Dañuy xaar fii ak ay fan rek mu ubbeeku, ñu xool moom fan la war a mën a jëm quoi.
Mais li jaaxal gars yi, Balla Gaye jógee ci ndam lu rëy digganteem ak Tapha Tine, diggante bi boobu ba léegi xanaa war léegi mu am 3 mois su ma juumalee, xaar bi muy xaar lan la?
Ah, adversaire nekku fi de, Eumeu Sène moo fi nekk. Ñu des ñu am nañ combat.
Mais seen diggante ak Eumeu Sène lan la?
Waaw, Eumeu Sène bañuñu bëree ak moom, Balla Gaye bañuñu bëree ak moom, Eumeu Sène d'accord na pour bëree ak moom, mais lamb taxawal seen combat ñoom ñaar du combat bu yomb. Tey mbër bu jógee ci, surtout mbër mu jógee ci victoire, ñoom ñaar ñëpp dañ jógee ci victoire. Koo ci song heure bi daf lay tegal ay charte yoo xam ni doo xam foo ciy génnee. Te làmb tamit yenn saa yi day yéeg, yenn saa yi mu wàcc. Il faut tamit nga toog saytuwaat, xoolaat yow tamit ci ban canal ngay jaar ak ban camp ngay jaar pour mën ci génn. Parce que boo tëbee dugg ci dara rek, offre bi yóbbu la ci rek, après ay problème lay créer. Te man vraiment man du ma doxee noonu. Lépp lu may dugg dama koy saytuwaat, jàngat ko ba mu leer lii dinaa ci mën a génn, moo mën ci dugg quoi. Mais combat boobu bof combat bu neex la, man maa ngi ci nag di ci dox, mais amaguma ci lu xam ne daal lu leer la à 100 % mu mën ci. Ak Balla Gaye bien sûr.
Pour troisième fois.
Pour seen troisième fois mën nañ bëre loolu.
Neenu na leen de. Neenu na Balla Gaye sax laay wax.
Waaw, nen na Balla Gaye, waaw dëgg la de. Loolu moo tax nag taxawal ko du yomb.
Noo ko tu rakk ji.
Waaw, daan mag daan rek. Xam nga loolu tamit moo lay wan ni taxawal combat bi du combat bu yomb lay doon. Waaw, ci ñaari camp yëpp nag day metti, parce que ku ñu nekk da ngay xool bala ngay dugg ci li ngay duggaat quoi.
Tey ñu bëri ñu ne Balla day xaar combat royal bi, comme fi mu teg empereur bi, teg titre roi des arènes fii, moo tax nangul jël avant beneen, moo tax nangut a bëre ba léegi.
Waaw, nit ñi de dañuy xalaat rek, yenn saa yi moom ku ne da nga koy accepter xalaatam, nangul ko ko. Loolu du maa ngi koy dégg comme ni nga koy déggee ñu ne Balla Gaye day xaar combat royal, mais man waxuma ci dara. Wax dëgg yàlla, man néew ma damay xaar, néew ma dara. Moom daal bëgg na bëre, pare na bëre pour bëre. Ku ñëw mu bëre ak yow, mais man waxuma benn combat lay xaar.
Mais yéen pare ngeen su paree ci combat bi ak lu mënta xew, pare ngeen pour tëgg adversaire bi nga xam te ne mooy génn foofu?
Waaw, combat boo xam di nga ci mën a génn rek, combat coow wala combat tension wala combat bu neex, moom Albourakh pare nañ pour organiser pour mbër yëpp incha allah.
Pare ngeen pour troisième fois seen diggante ak Modou Lo?
Waaw, mais xam nga promoteur moom day bëgg rek, mbër mi mooy décider. Su mbër yi paree rek, Albourakh pare na waaye.
Tey Kenn du la génn ci staffu Balla Gaye 2, bien vrai que tey yow Albourakh nga géré, moom nga jiite, ci nga nekk di taxawal ay combat. Mais nooy déggee tey ñenn ñi ñu ne Balla Gaye 2 ak staffam dañuy xeex Modou Lo pour mu daanu, pour Siteu am ndam ñu mën a bëreeg Siteu, ndax Modou Lo dafa ne du bëreeg Balla Gaye pour troisième fois?
Thier, wax jooju daal, xam nga nit ñi moom mooy li ma la wax sànq rek. Nit ñi il faut nga accepter leen seen xalaat te nangul leen ko. Waaye Balla Gaye day xeex Modou Lo wala staff Balla Gaye day xeex Modou Lo, loolu moom ay caaxaan la rek. Man wax naa ko, waxati ko ci Modou Lo. Table bii nga gis ne ñëw na fi, toog fi, ndékki fi, ñu waxtaan lu yàgg yàgg. Man damay déplacé wu fii di dem këram, yenn saa yi ñuy waxtaan. Téléphone su ma ko woon léegi dama koy jot. Même pas matul un mois, yaakaar naa xaw ma ay 3 semaines, romb na fii sama parking, may romb ñu jóge entraînement gaare wàcc toog fa ñu waxtaan. Kon nit ñi relation yi nga am ak ñoom, moom sax xam naa personne bu ko déggee sax dina am ak njaaxle. Te Sénégal dëkk bu ndaw la, nekkul dëkk bu yaatu. Fan nga mën a dem ci sëriñ wala ci benn nit kuy ñaan Yàlla naan ko ñaanal ma Modou Lo Siteu daan ko? Mais loolu megul sax sens. Ba ci Korité bi passé, maa moom ñoo nekkandoo Màkka, ñoo julleendoo foofu it, ñoo oorandoo foofu ci dernier jour yi julli Korité, maa ngi moom a ko defandoo ak Ousmane Sy ak Ndiogu Mbaye ak suñ benn xarit bu ñuy wax loo ak ñoom ñañ àndaloon. Ñoo bokk benn sàppe nii pare toog foofu ndekki waxtaan. Yooyu relation doo ko am ak nit ba pare di ko yàq ci ay loo xam ne amul lu benn njëriñ. Moom Siteu daan ko, man njëriñ la may man. Vraiment loolu wax ju yàqu la quoi. Nit ñi il faut rek ñuy delluwaat seen xel te xam ne loolu amul benn njëriñ. Ban nit moo am jot daan da ngay dem di liggéey Modou Lo pour Balla Gaye, pour Siteu daan ko? Wax ji moom nit ñi dañ koy wax mais teguñu ko fenn. Dañuy wax pour jaxase nag ak wax pour yàq. Mais heureusement ba ki ñu koy waxal sax moom comprendre na, xam na comportement sénégalais yi bu ñu koy wax ak ñu koy def. Mais amuñu benn relation bu ñaaw ak loo xam ne lu yàq diggante la bañ mën a dugg di ko xeex. Loolu moom wax dëgg Yàlla nit ñi dañuy wax seen xalaat rek mais teguwul fenn.
Mais yéen bi ngeen ko déggee wax ji frappé na leen wala?
Non, xam nga man ay wax moom dama ko dégg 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 ba dootuma def dara. Lu ma dégg ci nit dama koy mis, damay jàpp rek zappé rek jàll. Mun naa déglu mu ree, yenn saa yi mu xaw la naqari tuuti, mais am da ngay dem ba da ngay comprendre. Parce que benn kilifa nee na Sénégal bala ngaa mën a xam ne nit ñi am na ñoo xam ne ñoo mën a wax lu dëgg, ñuy wax loo maîtriser. Kon waaw, da ngay gis ñuy wax ñoo xam ne yow maîtriser wuñ ci dara, yow li ñuy wax Yàlla nga gën a maîtriser fuuf, ñu ciy commentaire di ci wax lu nekk, te man loolu retard tardel sa bopp la quoi. Waaw, moo tax man am na wax yoo xam du ma naqari, du ma def dara. Non non, day ñëw rek ma def ko paas jàll quoi.
Mais noo gisee combat royal bi Siteu ak Modou Lo?
Waaw, combat bu neex la te combat buy dekkal làmb la, buy dundal làmb la. Parce que tey boo xoolee làmb démb ji nga jógee fa ñu pause dimanche bi, bis toppaat ñëwaat mooy ñëw. Combat yooyu moo war di am, ay combat royal, ay combat yu mag, xam nga. Loolu la nit ñi nam, loolu amateur yi nam. Waaw, làmb dekk dëkk bi yënguwaat tuuti parce que làmb dafa bokk ci culture Sénégal. Kon ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal promoteur bi Yàlla yóbbu ko ci jàmm, ñu ñëpp ñu yóbbu ñu ci jàmm, ñu seetaan ko ci jàmm, que le maire gagne incha Allah.
Ñi ngi xaar Albourakh prochaine sortie Balla Gaye 2 mu nekk combat royal bu nga xam te ñoom ñoo ko organisé wala?
Waaw, comme li ma la wax sànq rek, ñun koy dàq ñu benn combat ñun. Combat moom royal beeg beneen combat ci yam bu ñëw baax na.
Est-ce que Modou su amee ndam laaj 300 millions pare ngeen tëgg ko? 300 millions dégg naa ko ci stade bi de.
Gars yi dañuy xumbal ak ay 300 millions yooyu moom. Làmb tollagul foofu de.
Tollagul foofu.
Non.
Mais est-ce que Balla Gaye Modou Lo jarul 300 millions?
Ah Thier, benn làmb bu jar 100 millions ci Sénégal amul benn. Non, dañuy gars yi dañuy kii rek di yuuxu nii rek, mais làmb waaw, mais làmb bu jar 100 millions sax amul. Ay 300 ak 250 yooyu ko def ci làmb. Ah, jëngukat de mën na ko, waaye man de Ah, li jamee kee naan da ngay reeree xaal, waaye ragal nga reeree ndox de oui.
Jënd say bopp. Mën na Kon Baye am na solo bo loo bëgg a wax te laajuma la ko.
Waaw, mooy contentement rek ak mbégte ci jël si bi nga ma jël si tey, parce que chaîne bi moom damay jàpp ni man suma chaîne la, man maa ko moom. Parce que Kandji moom man ak moom du ñu ñaar, kenn lañu. Suma xarit la, suma frère la, suma nit la. Parce que li tax ma mën wax loolu mooy liggéey bi muy liggéey, oto yi muy dawal, man su ma ko ci jaayulu 15, jaay naa ko ci lu mat 12. Te dama jàpp ne nit booy jënd ci moom yére wala ngay jënd ci moom lekk wala ngay jënd ci moom oto boo dawal, mooy am nga ci moom confiance. Parce que oto dafa sensible. Même bu ma ko jaayul, su ko bëggee feneen, su ko jëndee daf may woo ne ma dama bëgg a jënd oto nangam, xoolal ma ndax baax na. Man te man du ma mécanicien, du ma tôlier, jaaykat oto laa rek. Su ma neexee, su ma xoolee, su ma nee ko baax na sax, du ci teg baat, tey dem fay. Kon kooku ku dul sa nit doo ko defal. Te milieu bi lu muy rëy rëy rëy, moom képp nga fiy gis muy jënd oto ji jaar ci man, ma ko ci conseillé di ko ci kii. Kon loolu damay moo tax moo sañ ne mbir mi suma mbir la.
Te dama koy téye ak sama 17 loxo di ci ñaan lépp lu may ñaanal sama bopp laay ñaanal chaîne bi, Yàlla def ko mu nekk ci numéro 1 yi, bokk ci chaîne làmb yi gën a mag, incha Allah.
Balaa may tàggatoo, démb Aziz Ndiaye dañu ma ñu xaar yeneen innovation ci saison bi ñu jëm. Albourakh lan lay préparé waat ci ay innovation génn génn Sénégal? Ñu ngi pare yooyu wala?
Waaw, ñu ngi pare yu bari nag. Xam nga Aziz moom borom xalaat bu rafet la te borom xel la, dafa mën a xalaat yu baax. Vraiment daal ñu ngi ciy liggéey. Xam naa fii ay fan yu néew rek dinañ teg affaire yi, nit ñi commencé gis, ñu xam ni fan lañ jëm quoi, incha Allah.
Kontaan naa ci yow. Nuyul ma su benn xarit muy Pape Sarr.
Pape Sarr.
Pikine dafa tawat, dafa tawat nag, yaram bi xaw a sutante.
Fan yii yëpp maa ngi fay bëgg a dem nag. Nga xam naa ne da jox nga ma occasion sax, bu guddee incha Allah dinaa fa dem seeti ko, parce que mu ngi may oo téléphone barki démb rek di ma envoyé bi Eumeu Sène ñëwee. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex. Moom nitu làmb la, suñu nit la. Bu feebaree dañu mel ni ñu ñoo feer. Boo xoolee sax dafa xaw a wéet fan yi ndax gisoo Pape Sarr sorte bi. Waaw, vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dafa ko tawfeex, defal ko tan ba mu wér ak jàmm, incha Allah, delluwaat si njaboot gi.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Aca kon mbégte Aliou ak kontaante ci képp ku ñu doon suivre rek ci ETDR Média. Tey ki ñu seet si woon mooy Baye Alé Ndiaye, njiital Albourakh. Dégg nga kàddu yi nga xam te ne bi wax na ko ci fi mu commencé ba tey fi ñu toll ci li nga xam mooy ci wàllu làmb. Muy tamit ku jara ñaanal, ku jara jàppale, parce que tey làmb ku ci dugal sa téeméer rek, maanaam yaa ngi xool làmb pour mu avancer, parce que xale yi nekk ci làmb macha Allah bari nañ, te koo ci gis mu ne dama bàyyi sama liggéey, bàyyi sama jàng ndax làmb. Kon ñoom ñiy jël seen xaalis dugal ci làmb, ñu jara jaajëfal lañ, waaye ñu jara jàppale lañ. Pape Sarr nag suñu frère la, moom tamit ci làmb la bokk. Yaram bi xaw sutante, di wax Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, may ko tan ba mu mën a ñëwaat ci suñu biir, xam ne tamit moom ci suñu biir la bokk. Bàyyi nag nit ku oyof la, nit ku disponible la. Saa bu ma ko woowee nag man téléphone, wax dëgg Yàlla mu wuyu ma, su ma jotul tamit su paree dina ma rappeler. Kon loolu macha Allah nit la ku nga xamante ne bi nit ku oyof rek moo ko mën. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax bu kàddu gi jubee rek ñu xam ne suñu borom la, mais bu dëngee tamit ñu xam ne ñi doon wax ñoom la kàddu gi matul si ñoom. Jaw fara late jaw ma jaw xoor célibataire bu mag bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ak Xaadim Anta Seck ak ki nga xam ne mooy Aliou. Kon Aliou, jàmm ak xewal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.